Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Am nañ mbégte ak contentement saa su ne ñëw di leen defal li nga xam ni moo di jàngatu leen ci bis bi. Mën nañ ne ki nga xam ni journaliste la, chroniqueur la, daal dinay génn, Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck miin na pouvoir bi bu baax a baax, miin na opposition bi, miin na réew mi, miin na biti réew, ndax kat daanaka amaana bëri na lu bëri li nga xam def na ko ci mim réew du Sénégal. Nekkoon na tamit journaliste bi nga xam ni daanaka bàyyi woon nañ ko xel ci jamono, miinoon nañ ko lool ci ñenn ñi nga xam moo di Sénégal, ci taxawaayam ak ci pastéefam ak ci leen li nga xam liggéey na ko ci réew mi ak ci biti réew, ci li nga xam moom lay yëngu ci métier journalisme. Waaye nag daanaka ci ginnaaw yi nga xam moom lañ génn ci atum 2024 gi, gis nañ dafa am fu mu féete foire bu baax a baax, ba sax mën nañ ne lenn ci ay analyse politique am da ngay xam ne kii dafa daal di jeng, ba daanaka jamono guñ toll nii dafa am ñaari étiquette: journaliste la wala politicien la. Loolu nag dama koy bàyyi ak yéen ngeen indi ci ab ay leeral. Waaye dafa am ay kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck nag, man jàngat bi ma def à chaque fois que bu gën a ndaw ci moom mooy benn: saay bu génnee Cheikh Yérim Seck, saay bu génnee wala kii di Madiambal Diagne génn rek, opposition bi ndërmelu nañ wala boog am na luñ tëlee wala am message bu ñu bëgg a jàllale wala am lu ñu bëgg a dugal ci bopp Sénégalais yi, te ñoom not lot nañ pour def ko. Léegi seen ñaari kanfori yi ñu yaakaar ñoo war a mën a génn pour wax ko, te Cheikh Yérim Seck da cee bokk, rawat na ki nga xam moo di Madiambal, ndax lu mu deelee Yàlla dafa leen may ñoom ñaar ñooñu dañaa mën communication, surtout ki nga xam moo di Cheikh Yérim Seck. Non seulement posture am ci atum 2021 ba jàpp 2024 de 25, li ñu gis ni fan yi moo xaw a changé benn ci opinion Sénégal et international. Ñu gis ni kii dafay wax boppam di weddi, te loolu lañ leen indil ay firnde yi nga xam ni moo koy wane tey. Tey nag dafa dalaloon, dañ ko dalaloon fi nga xam ne moo di Sénégal, fi nga xam ne moo di 7TV, autant pour moi. Léegi ki ko dalal du kenn ku dul Maïmouna Ndour Faye, mooy MND, ci émission bi nga xam ñoom ñaar miinante nañ, xamante nañ. Waaye saa su nekk Cheikh Yérim génn bi muy génn am na lu ñu bëgg a wan. Ci bëgg woon boobu nag dafa am vidéo boo xam ni Maïmouna mu ngi ko titré daal di ne Cheikh Yérim Seck sur les manifestants de 2021 2024, ñi si dee ay bal force de l'ordre moo leen reyu leen. Voilà, xam naa titre bi fa jum ne moo leen rey, mais reyu leen. Léegi nag bala maa def jàngat bi ma xam moom laa ci bëgg def, ndax police waxoon na ci, addoon na ci, waaye dama bëgg ñu taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la Cheikh Yérim Seck yëkkati ci fànn boobu, ñu daal di ñëwaat après ñun ñu daal def suñuy jàngat.
Woon ma ne la woon du ko mos a, loi bi du ko mos a dindi.
Jéem nañu relecture de Conseil constitutionnel moo leen débouté.
Luñ lan dindi?
Jéem nañu relecture. Conseil constitutionnel moo leen débouté.
Dindi wuñu dara. Dindi wuñu dara, jéemuñoo dindi, jéem xam lan lañ def, jéem a interpréter. Xam interpréter mooy lan? Ñëw ni dañuy jox loi bi déggin woo xam ne nii ñi nga xam ne nii bokkul ci ñoom, ñoom ñoo tooñ, ñi nga xam ne ci ñoom
صل على محمد.
Loolu mooy interpréter. Il faut nit ñi comprendre ñoom luñ bëggoon a def. Conseil constitutionnel leen loi bi benn la, boole naan wala boole tuur la, mais ba léegi weesagul nañ ko. Lu tax mënuñoo dindi loi bi? Bis bu ñu dindee loi bi, yuuxu dina jub fu ñu ko foogewul woon. Maa ngi dégg ñu naan, parce que ay information yu ma jot comme quoi ñi ngi bëgg a convoquer Antoine Diome. Maa ngi artu bu baax ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, parce que man li ma xam ci li xew 2021 ba 2024, li ma ci xam man akus néew, te ba xam ne li ci Antoine Diome xam moo ko ëpp fuuf, tax na pour man ku toll ni ki nekkoon ministre de l'Intérieur, événement yooyu nga bëgg koo ërtal, pour man wóorul.
C'est un pari risqué.
Wóorul, soxna si, wóorul. Dafa am benn dafa am kenn dafa am kenn ku bokk ci Pastef ku tudd Mollah Morgun.
Qui a plus à craindre dans cette affaire-là?
Moom dama koy déglu, bokkuñu dara nag, gëmuñu li bokk, bokkuñu li ñu gëm. Yaa ngi dégg? Au contraire sax, lu ne waxal na ma ko. Après nee na sax wax yu bari da doon wax nii rek parce que combat bi moo ko laajoon. Ma garaaw lu noonu. Moom dafa am lu mu wax, nee na Sonko ak ñi mu àndal dañoo solu indo, filmu indo, joué filmu kaboy. Kookoo dégg li xew. Déggoo ba de, Mollah Morgun moo dégg li xew. Nee na Sonko ak waa Pastef 2021 ba 2024 dañoo solu indo, joué film kaboy.
On les prenait pour des victimes.
Pare Non, te ci biir la nekkoon, pare yokkaat ci leneen, parce que Sénégal faaw ñu mën a déglu. Daf ni liñ leen wax ci crise bi yépp ay fen la. Dëgg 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 bi waxuñu leen koon parce que arrangé wul combat bi. Sénégal, ma wax leen ne leen 2021 ba 2024 ñi soloon jëre indo yi ñoo ñooy kabo yi. Est-ce que dañu wax?
Kon dossier bi buñ ko tegee ci table bi, qui a plus à craindre d'après yow?
Bis bu lu xew ci drone bis bu lu xew ci drone yi génnee, bis bu lu xew ci ñi doon ñëw ci bateau bi génnee.
Ñi doon ñëw ci bateau bi.
Bis bu lu xew ci la ilaha illallah. Dañu nañ bàyyi mu seet, nañ bàyyi mu seet.
Mais dimanche.
Gis nga gars yi gënay Pastef yi di wax, di xuloo, di xeex, naan ay martyr lañu.
Dimanche def nañu marche.
Waaw, man ñoom waaw.
Les détenus politiques et les martyrs def nañu marche di réclamer justice. Et puis aujourd'hui boo xoolee, ñiy attaqué président de la République yëpp, ci loolu lañ koy attaqué. Nee nañu dafa war a régler l'histoire des 86 morts.
Ma wax leen benn affaire ba may mun a amul kenn ku dee ci événement yi koo xam ne bal bi la rey ci force de sécurité et de défense yi la jógee bu Sénégal. Ma wax la lu yéeme, xam nga loolu est-ce que amul nit tiim na nit, nit sox fetalam, fekk li ko rey drone la bu nekk ci kaw moo ko rey. Amul kenn ku dee koo xam.
Ñoo amoon Déployer ay drone ces événements là.
Non, dama lay wax. Lu ne am na Fii, comme ni ko Aïssata Tall waxee, lu ne infiltré nañ ko ci réew mi. Yow santal Yàlla bi ngay dund, yow man naa sant Yàlla bi may dund man. Gars yi liñ naroon def ci réew mi bu sotti woon, man ak yow duñ toog nii di wax. Est-ce que dégg nga wax? C'est-à-dire que bi ñu attaqué tuyau ndox bi sottiwul, ñu attaqué courant bi sottiwul, loolu moo sauvé Sénégal. May mun a bis bu ñu demee ba dëgg gi feeñ, nañ xam ni ñi ñu yaakaaroon ni ay bëy lañ, ay bëy, ay bukki lañ ñu sàngoo deru bëy. Nañ bàyyi mu seet. Gis nga victime yooyu, nañ leen wax dëgg.
C'est-à-dire?
Ni ñu yaakaare ni yëf yi noonu la demee, yëf yi dafa demewul noonu. Ah, nañu woo Antoine Diome, te bu Antoine Diome waxee nañu fuité rapport yi. Mais yaakaar naa ne Antoine Diome moom ay rapport am du fuité.
Dafa am mbir bi nga xam ni jamono gii dafa am, muy Cheikh Yérim Seck. Dafa am ñaari activiste yoo xam ni état l'époque ci atum 2021 ba jàpp 2024, dafa waxoon ci ñoom. Ma téye sama note yi ma noté fa. Waaw, dafa am kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko moom ci boo leen seetloo woon ci Akhenaton ak ci Mollah Morgun. Daanaka Cheikh Yérim mën nañu bokk na ci ñi nga xam ne daawul sax ànd ak ci ñoom, ndax Akhenaton, Mollah Morgun nekkoon nañ ci jamono goo xam ni jamono googu fu ñu doon laal dafa daan metti bu baax a baax, jëme ko ci nguur gi fi woon di nguuru président ba Macky Sall, autant pour moi. Waaye tamit jëme ko ci gouvernement bi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ci gouvernement boo xam ni dañ doon jaay doole askan bi, ci askan bi yaakaar ni ñii dañ leen fal pare ñëw diñ jaay doole. Ndax jaay doole weesuwul nga taxaw sa askan lëm bi nga xam moo la fal ne da ngeen may ñaan ci njekk su leen bëggee ma bàyyi li nga xam moo di troisième mandat, te article bi taxaw ne nit mënu fee def lu ëpp deux mandats. Waaw, tey nga daal ne taxaw ne di nga ko def ci article 27 boobu. Léegi boo jëlee ci tey ji bu ñëwee ci kaawu Cheikh Yérim Seck, dafa tudd li nga xam moo di drone, daal di xamle waa Pastef kii di Mollah Morgun, Akhenaton. Ñëpp xam nañ Akhenaton, Mollah Morgun bokkuñu ci Pastef. Bu fekkee ni yàgg nañu bàyyi xel di seetaan Mollah Morgun ak Akhenaton, ñoom yàgg nañu xam ne ni bokkuñu Pastef tey, bokkuñu Pastef suba, bokkuñu Pastef gannaaw suba. Ci loolu nag, lan lañu Cheikh Yérim Seck di préparer ci ñaari activistes yi? Gis nañ yàggul dara ci ginnaaw, kii di Akhenaton ñëwoon na Sénégal ba sax mën nañ ne yoon tegoon na ko loxo, Teewoon ko pour am ay laaj yu mu ko doon laaj. Génn génnul ak lu ci mënta am, loolu am na. Waaye ba ci léegi, ndax Akhenaton jamono guñ toll nii dafa mer ngemb jëme ci état bu bees bi fi nekk wala loolu wóoruguñu. Mais Cheikh Yérim Seck, képp koo xam ne moo ngi koy wax ci ay kàddoom di wax rek, souvent lu ci ëpp dina ko bàyyi xel, xam ni tôt ou tard, benn mois, un mois, 2 mois, 3 mois, 6 mois, 7 mois, da ngay gis kooku muy wax en général di ko prononcé lu bëri ci ay kàddoom dina génn, ou soit que dina am benn effet bi muy def ci lu jëm ci wàllum politique bi. Kon ñu jàpp ni fii quelques mois, de 6 mois, 7 mois, 8 mois, de 9 mois, 10 mois sax, nañ xaar xool Mollah posture bu mu nar a indiwaat ci ay live am, rawat na ki nga xam moo di Akhenaton. Voilà, loolu nañ ci bàyyi xel baax, topp ko, xool lan la ñaan ñi lan lañ nar a indi, surtout ki nga xam ne sax moo di Akhenaton. Ci gis nañ ñu baax a baax fan yi yàggul dara teewoon yoon woolu woon na ko. Waaye ci loolu ñoo ngi koy ñaanal jàmm ak salaam moom Akhenaton, ndax ñeenuñu benn sénégalais ku dul Sénégal sax li nga xam moo di prison. Waaye tey bi ñu jëlee ba léegi ci Cheikh Yérim Seck, dafa am ñaari lu mu tudd ci informe. Moom nee na dafa dégg, nee dafa dégg nii dañoo war a woo ki nga xam moo di Antoine Diome mi fi nekkoon ministre. Waaye tamit wàññeekuwaat ne information yi ma jot. Kon foofu dafay nga gis ni wax mu ngi wax non seulement di ñu jox ay message, mais message bi muy jox sax moom ci wàllu boppam moom peegu ko, teegu ko. Maanaam de moom dafay xelam dafay xer ñaar. Maanaam Cheikh Yérim Seck ay waxam sax moom ci wàllu boppam, moom ci boppam dafa dëgguwul benn ñaari bi ay waxam dëgguwul. Ci li ko wax daal mooy benn Mollah bokkul Pastef, te Mollah moo ko taxaw wax ba taay. Su ko neexee nag mu ñëwaat ne Pastef laa bokk, mais moom moo taxaw ne bokk ma Pastef, aw ma carte membre Pastef wax, waaye bëgguma injustice. Kii di Akhenaton même chose, daal ne moom bokkul Pastef, daal di dal ba wane ci ay live am. Maintes fois dal nañ Pastef sax ci seen live. Gis nañu Mollah ay jamono mu génnoon benn photo Ousmane Sonko, daal ni ba mu solee mooy lu weex la ak def yére yaram neen bi. Gis nga après nu mujjee daal di génnaat ne mu ngi juum, dafa juum, na askan bi jégal ko ak lu ni mel. Akhenaton tamit gis nañ fi ba tàyyi ci lenn ci ay live am ba léegi muy conseil ak di wax ci junj ci lenn ci yi nga xam mooy am ci président Ousmane Sonko mi nga xam moo jiite Pastef les Patriotes, du premier ministre du Sénégal. Mais tey bi ñu jëlee bu ki nga xam ne Cheikh Yérim Seck taxawee daa dafa am ay drone yi nga xam ni ñoom ñoo rey askan bi doon def manifestation ci entre 2021 2024, daal di ne ak ba tey bi nga xam mu ngi doon ñëw, daal di tudd Antoine Diome ne leen ci atum 2021 ba jàpp 2024 gis nañu baax lu fi am, tax ba moom moo nekk ministre de l'intérieur. Waaye information yi ma jot defaat ne dégg naa mu nekk ñaari wax yi nga xam ne dafa uute. Ba pare waat ne ñooñu nañ jàpp ni li ci nekkul arme police moo leen rey, mais li leen rey drone li nekk ci kaw la. Te ñun Sénégal ñu gis bu baax a baax ne ay manifestation amoon na ci 2021 2024, kenn werante wu ko, ay rey am na, ñu gis ko nii, ñu tiré ay nit ñu bëri gaañu, ñu gis ay vidéo yoo xam ne mu ngi viral ba léegi ci internet bi, ay takk der, soit que ñu ànd ak ñi nga xam ne ñu ànd ak ay takk der yëg ci ay pick-up takk der wala lu ci mënta am, nekk ci moment bi nga xam ne oto yaa ngi daw, wala moment bi nga xam ni xale yi ñoo ngi manifesté wu, ñoom ñooy wàcc di dàq ji ñooñ, di leen jàpp, di leen këdd ak di leen maltraité ci li nga xam ni bu dee dañ ne force de défense et de sécurité, ñoom dañaa war a ñëw sécuriser ñu, mais pas ñëw di ñu gaañ. Léegi tey jii loolu, bref, xëy na am nañu ci gaañu, police génnoon na def ak benn vidéo wax ci ak leeralam. Loolu yaakaar naa jamono guñ toll nii ministre de la justice bi fi nekk xam na ni mu ngi joxe ay instructions pour ñu ubbi ay atte yu leer ak ay xët yoo xam ni gën cee xóotal ab enquête pour ñu xam li ñu mel. Donte jamono guñ toll nii bëri na ay facettes yi nga xam ne bëri na yu bëri ci réew mi, gars yi ñu ngi ci def ay enquête, te d'après boo déggee ci yenn ñenn juristes yi, ñenn ñi nga xam ne ay chroniqueurs lañ, ak ci ñenn ñi nga xam ne dañaa far ci ministères yi ak yu ñu mel, ba ci moom mi nga xam moo di ministre bi, xam ne ni joxe na ay instructions pour ñu gën a fësal, gën a xóotal enquête yi nga xam ne dafa jàppoon ci 2021 ba jàpp 2024. Ndax enquête yi dafa dem ba laal ki nga xam ni moo di ministre bi fi woon Antoine Félix Diome, ndax dañ ko nee na dañ ko war a woo, parce que loolu la Cheikh Yérim Seck wax. Kon nag même bu dara amul, mu ngi ñuy xam ni ne Antoine dafa am ay renseignement bu baax a baax. Dëgg la, ministre c'est normal nga am renseignement ci bi moo nekkee ministre de la justice, ministre de l'intérieur, c'est normal, ak ministre boo mënta nekk c'est normal. Mais lan la ñu Cheikh Yérim Seck di maytalu ko pour l'instant opinion bi, pour que ba ma seetloo sama jàngat mooy Antoine mii, man damaa jàpp ne xëy na amaana loolu sax mooy am 2021 ba 24, c'est normal ñu déglu ko. Def nag deful loolu, justice moo koy clarifier, moo koy leeral.
Mais kenn werantewul ni atum 2021 24, ministre bi mu gàll woon ci lu doddam ci biir réew mi la am lu xew ba international ak national, ñëpp di ko ñaawlu, ba sax Juan Branco saisir dem ba CPI. Kon nag bu nekkee tey responsable moom ki nga xam moo di Antoine Félix Diome, yoon la ñu daal di koy woo kat ngir déglu ko ci jamono googu, naka lañ def ba xale yi mer génn ak la moo war a am ba tey ay dee am ci. C'est normal ñu ak lu ko ça dépend ci justice ñu ko war a dégloo moom, loolu ay enquête am la, ñoom la. Mais kon lan la ñuy Cheikh Yérim Seck bu bëgg a annoncé fii? Kon nag bu fekkee ni ministre de la justice Ousmane Diagne dafa génne ne 2021 ba jàpp 2024 jox na ay instructions pour ñu képp koo xam ne laale na ci mbir yi, ci lu laale woon ci réew mi, ñu woo la, déglu la, xool. Tey jii kon nag bu fekkee ni enquête dafa dem ba la cité ki nga xam moo di Antoine Félix Diome, kon nag yoon la ñu déglu ko. Est-ce que enquête bi kon bu bi ñu nee xoolee ñun daañu xam ni kat enquête kon enquête xanaa dafa cité Antoine Félix Diome, ba tax na loolu tax Cheikh Yérim Seck di ñu teel a arrêté pour am lu mu gée suñu xel. Waaye daf na bàyyi xel ni ñun miin nañ ko bu baax a baax ak mi def nii ak geste mi def nii. À chaque fois rek bu ko defee rek, xamel ni balaa 10 mois di nga gis kooku muy def am lu xew ci moom. Tey ji bu ñu seetloo, dafay yoon ñu woo Antoine Félix Diome, déglu ko ci atum 2021 24, moo fi nekkoon ministre de l'intérieur. Gis nañu loo xam ne xew na ci réew mi, te amaana boobaa bu waxoon ne def leen nii, maytu leen nii, xëy na force de défense et de sécurité ci jamono googu benn du ñu jàpp xale yi di leen dóor, duñu jàpp xale yi di leen def ay bouclier, duñu jàpp xale yi tey jii, wala duñu jàpp ñenn di ànd ak ñoom seen i pick-up. Ñenn ñi sax dafa jógee ci siège APR di ñëw ci li nga xam moo di yéen ci manifestation, te bu ñu paree foofu la ñuy demaat. Kon loolu c'est normal, responsabilité ñu laaj ko ne ko: ah, kaay nga leeral ñu, dañaa gisoon kat numéro kii numéro 21 bi, je crois su ma juuma xam numéro 19 bi, ah, dañaa gisoon kat ay manifestants yoo xam ni dañ doon am lu leen métti seen réew, ñu koy ñaxtu, te loolu am nañ ci droit parce que charte ndey réew moo leen ci may, moo leen ko may. Dañaa gis ni kat, ah, yow yaa nekkoon ci état 2021 ba 24 bi kat, yaa fi nekkoon ministre de l'intérieur, gis nañu lii ak lii ak lii, xale yi di génn di metti lu dara te am nañ ci droit. Gis nañu kat loolu dem nañ ba rey da cee am. Kon nag c'est normal justice woo ko pour laaj ko. Mais lan la ñu Cheikh Yérim Seck bëgg a woon ci entre? Lan moo tax Cheikh Yérim Seck taxaw ne drone amul, drone moo mën a rey nit ak drone yi? Kon comme c'est normal. Mais nag boo leen bàyyee xel, dafa am question boo xam daf ko daw, daf ko fënatal ba tontuwu ci ba léegi, ndax MNF di Maïmouna Ndour Faye moo ngi koy laaj ne ko ñan ñoo commandé kon drone yooyu, bu fekkee policiers yi, force de défense et de sécurité yi rey ñu xale yi, te ñëpp gis nañu bu baax baax jàkkaarloo moo am ak tiir ak tiire bal boobu nag moo tiire moo rey wala loolu après justice na ko leeral. Mais nag tey bu taxawee ne drone moo rey, kon moom war nañu mën indil drone yi, yan drone la war a doon. Boo demee bay génn bay wax te moom nee na journaliste la, du tënk dara ci ay mbiram, lépp lu mu wax da koy leeral ci ba mu leer. Kon nag waroon na mën a gën a leeral foofu ngir askan bi muy xam ne moom mooy tax muy génn ñu mën a comprendre. Benn ñaar tamit mu ne martyrs yi, rawat na ñi nga xam ne jamono gi ñu toll nii gis nañ la fa passé yàggul dara ci ginnaaw ñu génn doon ñaxtu ci li nga xam ne justice dafay yéex. Te man saa su ne ma koy wax, ma ne justice dafay yéex, donte maître Ousmane Diagne xamal ne woon justice dafa nekk mbir boo xam ni doxewul ni ko Sénégalais yi yaakaaree, te du ñuy ñëw rek jàpp diw wala def ñu dee, dafa am nu muy doxee. Loolu nangul nañ ko, mais ñëpp Sénégalais yi d'accord nañ justice dafa yéex, parce que li tax mooy justice yi fi daan jaar dañ daan gis lu fi am dafay gaaw fat fat, kenn du ko werante. Gis nañ Ousmane Sonko dossier Adji Sarr, gis nañ Ousmane Sonko dossier ak Mame Mbaye Niang, gis nañ Ousmane Sonko dossier ak dossier, gis nañ Ousmane Sonko état de dossier yu bëri ñu teg ci ndoddam, gis nañ Barthélémy Dias ay dossiers yu bëri ñu tegoon ci kawam ci jamono googu. Bëri nañu bëri ñoo xam ne ci jamono googu, jamono dossier nu mu daan gaawee ci ñoom. Lan moo tax tey ji ñëw fii justice bi yéex bu baax a baax a baax? Xëy na nag ministre bu nekk ak ni ngay doxalee sa bopp. Ndax Antoine Félix Diome ñëpp xam nañu attekat la woon ci tribunal ci Pikine. Maman Woré Sarr am na bés mu koy wax ci Assemblée nationale ne ko ci jamono ba nga xam ne da nga nekkoon attekat ci tribunal Pikine, ku jub, ku màndu, ku dëggu nga woon, waaye dès que nga ñëw ci APR rek da ngaa mën a fen. Mun a moom Maman Woré Sarr wax ko loolu catégoriquement ci fi nga xam ne assemblée. Waaye xëy na macha Allah teg ci ne ko sama doom la, am naa droit wax la lii ak lii. Waaye nag lu ci mënta am ba am, lan la ñu Cheikh Yérim Seck di préparé, wala boog lan la ñu Maïmouna Ndour Faye di préparé ba tax mu dem génn dem jëli ji Cheikh Yérim Seck, may ko opportunité pour mu wax? Kon y a quelque chose, am na loo xam ne mu ngi ñëw, te suñuy ubbee suñu bët xool tuuti ci jamono dinañ jox dëgg ci côté. Nañu xool baax jamono gu ñu toll Akhenaton position am, waaye tamit nañu xool bu baax ki nga xam moo di Mollah Morgun ban position la taxawee jamono gu ñu toll, nañu ko xool bu baax a baax. Ndax Cheikh Yérim Seck ku mu dem ba tàggale rek y a quelque chose, am na lu nekk ci yow. Cheikh Yérim Seck bu demee ba tàggale rek am na lu nekk ci yow. Su demee ba d'accord ni Mollah Morgun daan na ko xalab te xam na ne moom il faut rek mu cité ko, ndax Cheikh Yérim Yàlla kaa may ku mën a communiquer la.
Bu waxul woon ne daan na ma critiquer rek, kon problème day am. Mais nag dégg mu ne critiquer bi lépp daf ko daan def parce que combat moo tax. Ba pare daa dugal Mollah Morgun. Kon ne Mollah Morgun moo ne lii ak lii ak lii. Kon nag nañ bàyyi xel fan yi du yàgg dara ñu xool posture Mollah Morgun. Kii nag ki nga xam moo di Akhenaton tamit nañ ko bàyyi xel, xool posture am, ndax gis nga téye nañ ko ci yàggul dara te yàgg na xeex lu bëri ci parti bi di Pastef pour mu falu. Kon nag xëy na amaana nit ki am na noo koy def, bu génnee mën na mer divulguer. Kon nag lan ñaari activistes yi nañ leen bàyyi xel fii ci kanam tuuti. Nañ bàyyi xel tamit comme enquête mu ngi dox, ah ministre bi waxoon ko de tel tey ñu gis ni ñu dégg ñu ne am na ministre boo xam ne kat moom Cheikh Yérim Seck ne dégg na ba pare ne jot na. Kon nañ xoolaat Antoine Diome ci yàggul dara lan lañu justice war a indi ci table bi. Waaye li si mënta am ba am daal mooy martyrs yi seen droit, seen devoir lañ def, mooy dañaa gaañ ci jamono atum 2021 2024, te sart ndey réew mi moo ne am nañ droit gis suñu réew lu ñu metti ñu marche wala ñu manifester wala ci kaw buñ demandé ñu accordé ñu wala kat nii ak nii. Te dafa tolloon foo xam 2021 gis nañ justice bi ñu doon doxee foofu mënoo accordé dara, parce que manifestation boo demandé ñu bañ, manifestation boo demandé ci 46 département yëpp dañuy daan bañ. Léegi nag xale yi gis ni fii ku amul la gën a amul la fa sës, te ñun ñoo fal président, président fal ministère am, fal ministre, premier ministre am, premier ministre fal ministère yi. Ah ci loolu ñu gars yi président fal ay dëkk ñeneen ci nga xam ay préfet ak lu ñu mel, te seen la ñun ñi nga xam ñoo fal saa bi ñu soxlaa ñu gàntal ñu. Kon nag dafa jot nag ñu wàcc sur le terrain, ndax kat kenn ki nga xam moom lañu yaakaar ni kii lim ñuy wax boobu ba léegi doy nañu, ndax def na temps de service, musul sàcc alalu jàmbur, musul. Kon tey bu dikkee taxaw ni kat man lii ak léegi lii doy nga ni du nangu kenn di ko fagagal, ndax gis nañu Mamadou Dia ñu bëri nee nañ ka fagagal, dañ kaay naxasal ba li nga xam ne war la waroon doon ci président ci Sénégal doon ko ak ñu mel ni ñoom. Kon nag tey jii duñ nangu mukk ki nga xam moo di Ousmane Sonko ñu koy def, te Sénégal moo nangul injustice. Kon nag lan moo tax tey jii loolu moo waraloon askan bi génn métti lu ak li nga xam ni gis nañu ci jamono googu nguuru jaay ak doole bi nga xam ni soo faree ci pouvoir loolu neex waxal, loolu neex defal, dara du xew. Soo faree ci opposition wala nga wër ni yow da ngay xeex pouvoir, loo wax ñu jëlee la. Xëy na amaana askan bi mer nag daal di génn ci xeex seen droit ak seen droit devoir ci télé bi, ci mbedd bi, ba non seulement force de défense et de sécurité yi nga xam ñoo ñu waroon sécuriser, ñoo ñu jàpp dañu def ay bouclier, ñoo ñu jàpp, ñoo ñu jàpp. Kon nag yoon la tey ji ñu dem ba fii daal di ne kat ministre bi ñun dañoo amoon suñu jafe-jafe, ñu xeex di ko xeex, ñu jàpp ñu def ñu ay bouclier. Ci loolu rey nañ suñu ay frère, rey nañ suñuy papa, rey nañ suñuy yaay, tëj nañ ci ay nit, tëj nañ ci ñoo xam yàqal nañ leen seen place, tëj nañu. Balaa ngeen di wax jàmm ak salaam, dañaa bëgg ñooñu defal ñu loolu, ngeen leeral ñu lii ñu def ci ban anam lañ ko def ba teg ba ngeen leeral ñu ko bu baax a baax ci yan anam lañ def ba am possibilité ak doyo di ñu rey, di ñu tëj, di ñu gaañ, di ñu def, di ñu ay terroriste, di ñu tere ñu génn dëkk bi, lu ci bëri bëri di def, te ñoom te ñu ñoo leen fal ba tey 2021 ba tey dara amu ci. Loolu la dañaa bëgg ngeen leeral ñu ko. Kon nag bu fekkee ñoom dañaa sàkku te ñoom ñoo fal askan bi, fal président, fal ministre de la justice d'une manière générale, fal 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 fal, te gis ñu loolu am, c'est normal ñu génnewaat ci mbedd bi di ñaxtu. Léegi nag Cheikh Yérim bu fekkee taxaw ne nee na lii dinañ xool ba xam nan la ko la waneen di mujjee ak gëtam ak ki nga xam moo di justice, te kii ko jiite di jamono guñu toll Maître Ousmane Diagne, te ñëpp xam nañ Maître Ousmane Diagne ku dëggu la, ku jubal la, ku nangoo taxaw ak ku nangoo jox askanam li moom la. Ba loolu sax mën nañ ne moo ko génne woon ci nguuru kii di président Macky Sall. Ñoom nag ñu ngi xool baax a baax Cheikh Yérim Seck lan la ñu bëgg a annoncé ci Mollah Morgun, parce que tudd na ko lu bëri, tudd na ko lu bëri bëri bëri. Lan la ñu leen bëgg a annoncé ci Mollah Morgun ba pare askanale ko ne Pastef la bokk te bokkul Pastef. Lan la ñu bëgg a askanale ci ki nga xam ne moo di Akhenaton? Lan la ñu bëgg a wax ci ki nga xam moo di Antoine Diome? Nee na dégg na ba pare ne jot na information, kon foofu moom wérul. Man sama gis-gis bi des mit mooy drone bi muy wax ne amoon na drone yu bëri yoo xam ne ñu ngi woon Sénégal, te gis nañu bu baax wax ci jamono manifestation yi, d'accord, parce que moment boobu ku nekk yaa ngi tal sa bopp, xëy na amaana moom am na fu mu ko teg. Ñaar bi tamit ci bateau, te xam nañu Sénégal suñu force de défense et de sécurité yi ñu ngi ci jéeri bi, ñu ngi ci géej gi, ñu ngi ci jéeri bi, ñu ngi fépp, fu ñu dem rek, fu ñu dem rek ñu ngi foofu. Gis nañu bu baax a baax fu ñu dem rek ñoom ñu ngi foofu. Suñu force de défense et de sécurité yi ñu ngi ci géej gi, ñu ngi ci jaww ji, ñu ngi ci frontières yi, ñu ngi ci. Te Yàlla may leen am nañ possibilité ak xarañteef boo xam ni bato mënul dugg fenn ci Sénégal te ñoom amuñu ci ay renseignements yu leer. Kon nag saay man gëmuma la, lan nga ñu bëgg a wax nag, ñu ngi xool bu baax a baax fii ku def ba juste xoolee xam ne yaa def, gëm naa dina teg lépp ci loon, parce que nguur gu bees gii ba mu ñëwee ba léegi ñu bëri d'accord nañ justice ni muy doxee nii. Non seulement ñenn ñi fa ñenn ñi neen dafa yéex, waaye d'accord nañ bu baax a baax ne ah wax dëgg fa Yàlla justice bi changé na bu baax a baax a baax.
Ndax kat képp ku ñu daan jàpp ba ñëwee rek, automatiquement lu ñu njëkk def mooy mandat dépôt. Te gis nañ léegi loolu mu ngi wàññeeku. Benn gis nañu tamit ba léegi bu ñu la daan jàpp di la déglu, ay témoins yu bëri yoo xam ni ñu bëri wax nañ ko fi ne ñun dañu daan jàpp, bu ñu demee juge bi war ñaa déglu, daf ñu tourné ñu wan ñu ginnaaw, déglu ñu, duñu jàkkaarloo ñu, duñu xool, ginnaaw lañ koy wan, mu wax ba pare, bu ñu paree daal ne mandat dépôt. Suñ ko laajee foo ko teg, mu ne ay instructions yi ma jot la. Kon nag ak commanditaire amoon na ci jamono yi ñu génnoon ci juge bi, ci atte bi, ëtt atte yi amoon na. Xëy na bi ñu demee ba nii gis ni amatul nag, kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Te Ousmane Sonko premier ministre moo taxaw xam ne carrément moo yilif ministre de la justice, su neexee su ko neexoon jox ko ay instructions, waaye def ko. Te gis nañu lu bëri su am ci réew mi, dañ naan Sonko moo jàpp lu dañ naan li ñeneen. Kon nag loolu la dañuy xool bu baax a baax fii ak diir lan lañu kii nga xam moo di Cheikh Yérim Seck bëgg a wan. Waaye daal man gëw ma waxu Cheikh Yérim Seck bi, ndax kat booy teg table da ngay teg lu leer nañu. Waaye dégg naa, maa ngi dégg ak am naa information ma jot, ñaari kàddu yooyu uute nañ bu baax a baax. Drone yi gis nañ amoon na ay drone yu nekkoon ci kaw jaww ji, te gis nañu bu baax a baax loolu amul, kon problème dafay am. Am na bato bu nekkoon ci géej gi, te gis nañu bato amul, ndax bu amoon DIRPA annoncé ko wala ñu ni mel, te gis nañu boobu léegi moom bu ko annoncé, kon problème dafay am. Waaye lu ci mënta am ba am, dañu xool naka la waan di mujjee ak gëtëm ak ñaar ñi nga xam ni ba ñett ñi nga xam ne tudd na ko ci li nga xam ni moom la daal jàkkaarloo kii nga xam moo di Maïmouna Ndour Faye. Muy premier point bi nga xam ni moom la ñu indi woon tey ci Cheikh Yérim Seck. Ñu daal duggaat ci yi nga xam ne moo di deuxième point bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.